Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأذهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 90eel bi, muy numéro 90 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñépp ci ay xaritam, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñim gën a bëgg ci jaamam yi. Ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ñaar ñu soppante te Yàlla tax. Ñu jàng xadiis yi ca rot, ñu gis ne day loolu moom ci Yàlla bëgg la lool, ba waral sax ak mbëggeelam ci ñaar ñoo xam ne def nañ ko. Looloo tax nag Yàlla bi mu bëggee ñaar ñu soppante, noonu lay bañe nag ñaar ñuy bañante. Ñaari jullit di am ak mbañeel guy dox seen diggante ak i xuloo, loolu Yàlla bëgg ko. Yàlla dafa bëgg jullit ñi doon benn, bokk doon benn xol. Moo tax lépp luy indi ak tàqale seen diggante, loola Yàlla bëggul tàqali koo googee. Kay dox di ko def Yàlla bëggu ko, la nga xam ne ku ko defee tàqale kooga am Yàlla bëggu ko. Loolu jara bàyyi xel la. Lépp loo xam ne day indi ak tàqalikoo ci diggante jullit ñi, loola Yàlla bëggu ko. Ka koy def Yàlla bëggul kooka. Ka nga xam ne sax day fekk yay tàqale jullit ñi mu dindi ko, yay indi ay xuloo seen diggante mu dindi ko, kooka Yàlla dafa bëgg jëfam jooja. Looloo tax defar ay diggante, fekk ñaar ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe, ay xuloo di dox seen diggante wala ay problème, nga fexe ba defar diggante ba, loola daa bokk ci jëf yi Yàlla gën a bëgg ci jëf yi, daa bokk ci yi nga xam ne nit ki mën na cee amee mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Suñ borom bi tabaraka wa taala ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafal dalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nutihi ajran aziman. Nee na lu bari ci seen déeyante yi day aw yiw nekku ca, parce que xam nga ne ñaar ñu toog di déeyante la ñuy wax jubul, la ci ëpp la ñuy wax jubul. Mu dul mu settee ca nag ka nga xam ne moom day wax lu baax, illaa man amara bi sadaqatin, ka nga xam ne la tax muy déeyante mooy day digle sarxe ne ah diw teen koo jox dara wala diw yu mel noonu, aw maarufin wala day digle lu baax, aw islaahin bayna naas wala day dox di defar ab diggante. Nga xam ne la tax muy déeyante mooy defar ab diggante.
Mu ne nag ku def loolu mooy di dox di defar ay diggante, nee na danañ ko jox ak pay gu rëy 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 rëy, tuyaaba ju rëy rëy. Wa man yafal zalika ibtigaa mardatillah, ku ko def te fekk bi nga koy def sàkku ngërëmal Yàlla rek a tax, kooku de danañ ko jox tuyaaba ju rëy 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 rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xanaa duma leen xabaar loo xam ne moo gën darajay woor ak julli ak sarxe? Ñu ne ko aha kay. Mu ne loolu mooy defar ab diggante. Daane nag diggante bu yàqu kooku moom day wate, day wat. Daa di ni waxaat ci beneen xadis ni day wat, waxuma day wat karaw bopp de, waaye day wat diine. Xam ngeen ne mbañeel yi di am, iñaanante yi di am, yàqalante gii di am, tooñ gii di am, yu ci bari mi ngi am ci ab diggante bu yàqoo. Waaye ñaar ñi nga xam ne dañoo soppante, ànd nekk benn, bëggante te Yàlla tax, ndax iñaan dana am seen diggante? Bu dee amit de du feeñ. Ndax ay tooñ dana am seen diggante? Bu dee amit du bari. Ndax yàqalante dana am seen diggante? Bu dee amit du bari. Loolu daal li koy indi toujours mooy ak bañante ak yooyu noonu. Moo tax ay diggante moom bu demee ba yàqu, da ngay gis ku ci ne ci ñoom buñ ragalul Yàlla day dox di tuumaalante, di yàq, di def ay mbir yoo xam ne ay wa ca nekk kenn xamu num toll. Kon ci xadis bi dañ ciy dégg ne kon ndekete woote dox ab diggante ba mu baax, loolu moo gën sax dem di woor wala julli wala di joxe asa kii joxe sarxe. Loolu nag liñ ci jublu mooy la ci dul farata, ne julli ak woor ak asaka yooyu moom ay ponki lislaam la, te lépp loo xam ne ponk lislaam la moo gën leneen lu dul ponk. Waaye lañ ci jublu fii mooy la ci dul farata, mooy ki nga xam ne dafay dox ci lii, li muy dox nii moo gën kay dox ca naafila lee. Kon defar ab diggante foofu la toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne dafay wax lu amul ngir defar ab diggante, kooku de nee na fenul. Mu ne lam yakdib man nama bayna ithnayni li yuslih, ki nga xam ne dafay dox ci ab diggante ngir defar ko, nee na kooku la muy wax du fen. Gis nga, xam ngeen ne fen mooy nit ki wax lu amul, kooku loolu Yàlla bañ la, ci jikko yi Yàlla bañ la bokk. Waaye ànd ak loolu lam koy bañ bañ bañ, bu dee ne nit ki da koy def ngir defar ab diggante, loola rek Yàlla daf ko koy may ne ko def ko. Kon nga xam ne kon defarub diggante loolu lu jaral Yàlla la. Bu demee ba jaral ko sax ne la bu dee ne mënoo defar diggante bi te fenoo, kon fenal, fen woowu dañ la koy jéggal, ma am lu baax lay doon. Kon loola xam nga ne loola rëy na fa borom bi tabaraka wa taala. Masalan nga ñëw ci ñaar ñi nga xam ne dañoo jubóodiku, dañoo nekk ci ay xuloo, nekk ci ay bañante, nga ne kii de, ah yow de démb démb daal waajee wax na ci yow wax ju rafet lool, moom daal seedeel na la fa loo xam ne ah waaji de xam naa ak ñàkk déggoo am seen diggante, ay kii de bëgg na la lool de, nee na nangam daal, nee na daal yow sax defal nga ko nangam, defal nga ko nangam, daal fay wax yoo xam ne maanaam moom mii de loolu day seral xolam ba tax mu bàyyi lam jàppoon, ba tax mu rafet njort ci mbokkam moomu ne ah kon kat kee kat kon moom lu baax la may waxal. Moom it nga daal di gis mu daal di fay bor ba daal di ne ah wax dëgg Yàlla moom it day ah lu baax rek laa xam ci moom nag, moom day wax dëgg Yàlla nangam. Bu ko defee kon tension bi wàcc na, ñaar ñooñu daal di leen di boole day daal di yomb. Moo ne ki def lii de boo demee li mu wax lu amul la, waaye fenam woowu day fen wu baax la, loolu moom du ci am bàkkaar. Kon yooyu bokk na ci place yi nga xam ne dañ ci daganal fen, mooy nit ki wax lu amul, mooy ngir defar ab diggante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laysa bil kaadibi man aslaha bayna annaasi fa qaala xayran aw nama xayran. Nee na ki nga xam ne day dox di defar ab diggante, di wax loo xam ne daal lu baax la, kooku nee na du fenkat. Kon la muy wax noone donte la amul sax, waaye sharia tuddewu ko fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne afdalu sadaqati islaahu zaatil bayn, nee na li gën ci sarxe day mooy defar ab diggante, fekk diggante bu yàqu nga defar ko. Nee na loolu mooy li gën ci sarxe. Ba tey bokk na ci xadiis yi ci ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa wax Abu Ayub ne ko xanaa duma la tegtal am commerce? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko del jokk diggante nit ñi bu fekkee ne dañoo dem ba ak yàqute di am seen diggante, maanaam ak xuloo wala yu mel noonu. Bu fekkee ne dañoo dem ba ak sorente am seen diggante, nga di leen jegeele. Ci beneen xadis mu ne ko xanaa duma la tegtal jëf joo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko, gërëm ko. Mu ne ko ah kay. Mu wax ko lool ne ko del jokk diggante nit ñi bu fekkee ne ak yàqute dafa am seen diggante. Ci beneen xadis mu ne ko xanaa duma la tegtal sarxe boo xam ne day Yàlla bëgg na ca place bañ koy def, maanaam bëgg na ko. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko defaral diggante nit ñi, loolu day sarxe la bu Yàlla bëgg fañ ko def. Lii kon yow mi nga xam ne da nga bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, na nga fexe moom ba mu bokk ci say jikko, ba mu bokk it ci say doxalin. Nga xam ne moom ab diggante foo ko fekk mu yàqu, bul amati jàmm mukk feeg defaroo ko. Solal saw dàll dem defar ko. Rawatina bu dee diggante booba diggante ay mbokk lañ, rawatina nag bu dee sax ñu jege lool ci ay ak mbokk. Boobaa boo ko defaree, defar nga diggante jullit, waaye defar nga diggante mbokk. Boobaa nag day gën a baax lool. Yow mi bëgg a xaritoog borom tabaraka wa taala, boo xasee xam lii da ngay moytu kon nag di am ak nit ñi problème, parce que loolu boo xasee xam ne lii Yàlla bëgg ko, lii luy merloo Yàlla la, ba nga xam ne àgg na sax ci ba nga xam ne boo amee kenn problème, bisu altine ak bisu alxames bu ñuy gaaral jëf yi ca Yàlla, danaan yow say jëf nañ ko teg nële, du ko xool ba keroog ngay jubóog sa mbokk. Boobaa kon da nga bàyyi lépp loo jàppaloon sa mbokkum jullit, fas yéene baal képp koo xam ne moo la tooñoon. Yi lay metti ba tax ngay am ak nit ñi problème, nga xam ne loolu doomu aadama moo bindoo noonu. Donte nag léeg-léeg nag nit ñi nag da cee am ñoo xam ne nag dañuy tooñ tooñ gu metti nag ba pare nag duñ jéggulu, loolu day merloo nit. Waaye lu ci man di am ngay baale sa kem kàttan, di jélale sa kem kàttan, jéem a fexe daal yow di dox ci li Yàlla bëgg, mooy ab diggante bu baax ak lépp loo xam ne lu yàq diggante la nga sori ko. Fii nag ñu bàyyi ci xel ci lenn, mooy diggante yu baax yi ñuy ciy wax yépp, mooy bu dee ne li ko waral, maanaam bu dee ne nag maanaam li ko waral mooy yow dangaa nekk ci ak dëgg, nekk ci li Yàlla bëgg, keneen jógee fële nag ne la doo ca nekk, nga bañ, moom mu taxaw ne nag dalay noonu, boobaa moom du bokk ci lii. Boobaa kooka moom dafa taxaw bëgg laa wàccee ci yoon wi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala rëdd. Te wowul yoon nag moom ku la ci bëgg a wàccee moom bul ci bañati diggante bu yàqu, bul ci bañ dara, lànkal ba tëdd ci naaj wa. Masalan ki la bëgg a dugal ci ak mooy Yàlla, mbaa mu bëgg laa dugal ci ak bokkaale, mbaa mu bëgg laa dugal ci dara lu neexul Yàlla, kooku moom bañal. Bu ne laa boo ko deful ñu meroo, man nga ne ko nañ ci meroo, boo ko deful danaa la dagg, man nga ne ko nañ dagg ma ci. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala daal ñuy digal lool ci alquran ne ah dénk naa nit de ay waajuram nay rafetal jëme ci ñoom. Daan ne nag wa in jaahadaak, ah bu ñëwee nag bëgg laa góorgóorlu di def effort nag ci nga bokkaale ma ci dara, ne nag falaa tuti'huma, bu leen topp nag, bañal, bu leen topp de. Kon moom loolu moom kenn du ci maslaa kenn, mooy li Yàlla digle nit ne la nag danga koy def mbaa ma mere la, boobaa ne ko nag kon de danga ma mere waaye duma ko def. Masalan soxna si nga xam ne day muuru, boroom këram ne ko muuraay gi moom dana dañ, mbaa danaa la mere, mbaa suñ diggante dana yàqu, ne ko na diggante bi yàqu waaye du ma mureeku moom. Ki nga xam ne dane du ma xeesal, wala dane du ma diglu musique, wala du ma sol col gu bon, wala du ma joxanteeg loxo ay jigéen, góor gi wax loolu, wala du def dara daal li nga xam ne Yàlla da koo aaye. Benn waaye jóge fële nag ne ko nag lii nag boo ko deful moom danga ay problème dana juddoo suñ diggante. Bàyyi boobu, bàyyil problème yooyu juddu, waaye bul def mukk la nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala bañ. Ndax kat kenn du merloo, kenn du topp ngërëmal mbindeef ci luy merloo Yàlla. Te Yàlla lam digle ku la ko bàyyiloo ku ne, wala lam tere mu def loola ko, kooka mi ngi lay topp looloo xam ne boo ko defee suñ borom tabaaraka wa taala dana la mere.
Buñ xamee lii, kon dañuy xam ne jikko bii tudd rambaaj mooy nit koo xam ne day dox di yàq ay diggante, ñëw ci kii naan ko yow xanaa gisoo li la diw wax, dem ci kee ne ko xanaa gisoo li la diw def ne la lii. Nga xam ne moom day dox ngir diggante yi yàqu, day dox ngir ay problème di am ci diggante bi. Kooku moom mënta doon xaritu Yàlla feeg mi ngi nekk ci jikko boobu. Jikko boobu sax ki koy def loolu, ki mu nekk ci moom, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane du dugg àjjana. Xudayfatu bnul Yamaan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul jannata nammaam, àjjana ab rambaajkat du fa dugg. Kon jikko la boo xam ne ko Yàlla bañ ci lay nekk ci yow. Loolu nag nit ki na ci bàyyi xel. Heure boo taxawee di wax ci nit lu jaaduwul, loo xam ne mën naa yàq digganteem ak mbokki jullitam, bay boo nga xam ne boo moytul lenn ci jikko bi mi ngi ci yow. Moo tax jëw moom lu bari, jëw ko muy faral di nekk ci yow lu bari, bu moytul da nga dem ba yor jikko bii te doo ko yëg. Parce que jëw mooy ngay wax nit ki di wax ci ab deram fu mu nekkul. Léegi wax ci der googa mooy indi kii dem ba bañ kooka, wala ay problème am ca am seen diggante. Boo defee loolu nag ñëw ci moom wax ko, dem ca kee wax ko rek, bu yàggee rambaaj day daal di digg ubbeeku. Moo tax foo fekk ak jëwkat boo xam ne day daa jikkowoo jëw lu bari, boo moytul dana laal ci ak rambaaj. Rambaaj nag mooy dox di yàq ay diggante. Kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki koy def du dugg àjjana. Kooku ci am mbugal la nar a dëkk. Yàlla nañu Yàlla musal ci jëf jooju. Kon ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala, moom safaanu rambaaj lay def, mooy day defar li yàqu. Rambaaj nag moom day fekk la yàqu mu di ko defar. Gis nga ñaar ñooñu seeni jikko ni ñuy wuutee. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي
يا رب يا.